Di wax ne tey jii dañ fi ñëw si benn xew-xew, installation comité Awalé HLM bi nga xam ne tey jii ñu ngi fi teg mooy suñu xarit Awa Babacar Ndiaye. Ñun daanaka suñuy bokkuñu parti, mais tey dañu amoon vraiment mooy sawarte ak kontante bi nga xam ne ki ñu invité woon mu di Babacar Ndiaye, li mu doon si biir HLM. Mais leeral rek ne ñi nga xam ne dinañ dégg li may wax ne Awalé a la chance d'avoir un jeune homme boo xam ne Babacar Ndiaye si lu mu doon ak li mu teg si biir HLM. Mooy wax ne tey jii, au-delà du leader mooy le monsieur le ministre Abdourahmane Diouf, li muy incarné, mën naa seede au nom de la population mooy kan mooy Babacar Ndiaye. Mu doon une personne très très charismatique, koo xam ne respecté nañ ko loolu biir HLM. Mu doon une personne très éloquente, très simple, très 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 vraiment engagée pour la commune.
Nag sentiment de fierté la ñu am ak contentement bu rëy a rëy ci premièrement ci ñi nga xam ne ñoo ñu wuyu si, ñu nekk ay kilifa yu mag ci biir parti bi, nekk ay kilifa yu mag ci biir réew mi. Beneen contentement bi mooy am contentement dajale fii ci biir HLM lépp luy coalition bi ak lépp ñi nga xam ne dañu nekk ay leader ci biir HLM te véritablement di contribuer carrément ci développement wu HLM. Yàlla def fii ñu wanewaat ne HLM vraiment vraiment famille la, mais également démocratie dëgg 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 moo fi nekk. Loolu moo tax ñu dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Boobu mooy ñaareelu sentiment bi. Ñetteelu sentiment bi mooy cawarte ak engagement bi nga xam ne ñi may liggéeyal, ñii di samay collaborateur, moom la ñu am nekk suñu ginnaaw pour ñu jéem a teg tànk biir HLM, yaatal parti bi ci biir HLM, mais liggéeyal le président Abdourahmane Diouf biir HLM. Doole boobu nga xam ne moom la ñu sàkku ci biir HLM, moom mooy nekk doole Awalé, mais également mooy nekk doole wu coalition bi nekk ci biir HLM yëpp.
Installé délégation communale bu HLM bu bokk ci département bu Dakar, te mu nekk installation bu am symbole si ñun, parce que ki niñ comme niñ koy defee ci gox yëpp, bu ñu demee di installé, daañu fexe ba waa coalition bi yëpp bokk ak ñun. Ñu Pastef set ñu ngi fi woon, Jëngu Tabax ñu ngi fi woon, ak ñëpp ñi nga xamante ne ay notable lañ ak ay responsable ci HLM, ñëw nañ tey teewee jotaay bi. Ñu ngi ci sant ñëpp, di ci gërëm ñëpp, di ci sant monsieur le maire Moustapha Diop mi déplacé wu ñëw pour teewe li nga xam te ni moom la ñu nekkoon di def tey.
Man maire, ma gëm ko. Xam nga, man temps yii passé laay laa jógee fi ma nekkoon, ma dem si Pastef. Ne la aujourd'hui Pastef moo fi nekk, te Pastef moom la population bi jox seen bopp. Et que ñun, si on est en politique, soo nekkee si politique, da ngay xam ne daanaka population bi nga fi nekkal et que li population bi nekk na ngay nekk. Ñun nag jàpp nañ ne vraiment mooy le projet, mooy la vision Sénégal 2050 moo gën si Sénégal, et ñu ngi koy dérouler, et que gëm nañ ne vraiment dina am njariñ. Gis-gis boobu tamit le ministre Abdourahmane Diouf am, vraiment ils ont bien vu et que foofu la, et que ñëpp suñu jàppee si projet bi, suñu jàppee si loolu Sénégalais yi exactement gëm, jàpp naa ne Sénégal dina génn si problème yi et que incha Allah Sénégal sera un pays émergent dans les temps à venir.
Ñun dañoo nangu ni parti Pastef mooy locomotive bi nga xam ne moom mooy jiite coalition bi. Loolu aussi nangu la, ñu leen ciy sant lool, ndax bi ñu ñëw ci biir coalition bi, dañ ñu si xajal, ñu yaatal ñu si bu baax a baax. Stratégie yi ñu teg nag du stratégie lu dul li ñu président du parti bi dénkoon, moo ko ni dem leen ci biir base bi, ngeen waxtaan ak waa Pastef, waxtaan ak bépp allié bi nga xam ne dafa nekk ci biir coalition bi, ngeen jéem a xool naka ngeen def ngir mën a dimbali le projet muy dox ci biir commune bi. Ndaxte dañu jàpp ne bu projet yi doxee ci commune bu nekk, projet bi dina mën a dox ci département bi, dina mën a dox ci région, mais également projet bi dina mën a dox pour Sénégal yëpp. Moo tax stratégie bi mooy xool ay li ñu teg ci ay actes, ci ay activités citoyennes ci biir koñ bi, def ko ci biir commune bi, ba nga xam ne waa commune bi yëpp dina ci gis seen bopp, te jàppale ki nga xam ne mooy le maire responsable du parti Pastef ngir ñu mun a am ndam, ak képp koo xam da nga nekk ci biir coalition fii ci HLM, ñu mën a teg ay jéego ci ay activités citoyennes, ci ay leneen ak leneen loo xam ne day jëmale HLM kanam.
Mission bu si njëkk mooy lu gouvernement bi nas ci ay pexe, ci ay mesures pour ñoŋal liggéeyu li, pour ñoŋal dundu sénégalais yi, ñu fexe ba ci population yi mu jëm, ñu mën leen a sensibiliser, ñu xam lu gouvernement bi nekk di liggéey pour ñoom. Loolu mooy njëkk li nga xam ne mooy mission bi ñu ko njëkk a jox, mooy mu porter les actions et la parole du gouvernement envers les populations pour ñu xam li gouvernement bi mbébét bu jëm si ñoom. Loolu mooy li njëkk bi. Ki topp mooy mu góorgóorlu ba lépp lu doomu HLM Nekk lu jëm ci développement, moom ak ñi mu àndal ci bureau bi, ñu dugal ci seen loxo, parce que politique ñun li ñu ko jàppee mooy servir la population. Servir population boobu ci lañ koy woo, mooy sunu sacerdoce ñun ci parti Awalé les jàmbaar. Te loolu la ñuy woo bépp jàmbaar bi nekk ci parti bi pour mu góorgóorlu ba lépp lu population bi mbébét mu jëm ci développement, seen loxo nekk ci.
Commune HLM nag commune bu yaatu la, mu nekk ay nit yu am jom yu fi nekk, ay nawle yu fi nekk, mu am ay leaders yu fi nekk yoo xam ne heureusement ñoo bokk coalition bi, ñu nekk fi di doxal. Ñu nag yàgg nañ liggéeyal HLM, yàgg nañ nekk ci activité citoyenne yi depuis bi ñu nekkee étudiant, créé amicale des élèves étudiants des HLM, di joxe ay cours de vacances, di nettoyer commune bi, di teg ay initiative, lépp def nañ ko ci biir HLM. Tey nag Yàlla dénk nañu ñu nekk ci biir HLM, jël suñu xaalis di ko tàbbal ci mboolem activité yoo xam ne mu ngi nekk ci biir HLM. Loolu sant Yàlla la. Waaye tey nekkul dañuy ñëw ci politique ngir ut luñ ci am. Dañu ñëw ci politique ci biir commune bi nga xam ne ci lañ bokk, ngir doomu HLM yi nga xam ne dañoo nekk ci biir commune yi yëg seen bopp, gis seen bopp ci nguur gi nga xam ne moom moo fi nekk. Nguur gi nag seen mission mooy fexe ba améliorer condition de vie ak nekkinu population bi. Ñun nag comme fi ñu nekk ci biir nguur gi, fexe ba au sommet lépp luy jógee ci biir nguur gi war a jëm ci biir gox-goxaat yi, ñu fexe HLM profité ci, ndax ñun ay doomu HLM te fu ñu nekk rek HLM moom moo ñu gënal leneen lu ñu amul.
Ñu gëm ni parti dafa am démocratie interne, moo tax ci organisation bi dañu jàpp ni jàmbaar yi nekk Sénégal yëpp, ku ci nekk dañu jox benn échéance boo xamante ni dañu fexeel ba parti bi fu mu nekk sa département mu nekk ci commune yëpp. Maanaam jàmbaar yi fa nekk ñoom ñooy réunir, dajaloo, waxtaan, jàpp date, wax ñu pare nañu, délégation bi yor structuration ci parti bi ñëw fa installé officiellement ñi nga xamante ni moom la ñu tànn, te ñi nga xam jàmbaar yi dëkk seen gox ñoo leen tànn. Loolu nag liggéey boobu am na solo, yaatu na lool lool ci Sénégal. Fi ngi toll tey, amul département boo dem ci Sénégal te doo fa fekk délégation wu Awalé. Amul département boo dem ci Sénégal doo fekk Awalé. Beneen phase bi moo nekkoon communes yi, te tey bu ñu juumul wax ni xaajal nañu ba lépp li nga xamante ni mooy commune ci Sénégal, les 557, xam nañ ni moitié bi egg nañ ci installation. Te ñi ci des, comme ni ma ko waxee sànq, foo dem di nga fekk waa Awalé. Léegi nag ñu dañu bëgg ñun bu ñuy wax ni Awalé mi ngi fi, mu nekk lu ñu structuré, lu ñu organisé. Du ñàkk ni commune yi am na waa Awalé yi fa nekk, waaye ba léegi en terme d'organisation et structuration formelle dépassé nañu xaaju communes yi. Te incha Allah mbébét bi mooy balaa 2026 di teru ñu mën a fexe ba ñu daj Sénégal gi yëpp ci organisation.
Loolu mooy sentiment ñaareel bi ma la doon wax sànq. Maanaam HLM dem lii nii démocratie la, te dañoo réussir lu am solo. Maanaam ay candidats yoo xam ne dañoo nekkoon maire, ñu lajji, Yàlla jënk kenn jël ko jox ko maire, mu ñoom ñëpp tey ñu ñëw toog booloo ànd si ginnaaw maire bi pour jàppale ko. Ñooñu aussi tey bu ñu wuysee, ñii suñuy papa lañ, ñii suñuy nijaay lañ, mais également ñii suñuy kilifa lañ, te dañ leen ñu déglu bu baax a baax ci wàllum conseil ak ci wàllum orientation. Tey bu ñu fi toogee dañuy jàpp ne alhamdulilah, tey HLM réussir na loo xam ne nit ñi doon nañ ko ñaan lu yàgg a yàgg pour mu réussir ko te réussir ko, mooy boole doomu HLM yi nga xam ne am nañ ku ci nekk ay compétence ci ay domaines yu wuute, ñu mën a boole seen mbir yi ci benn consortium boo xam ne dañuy ñëw pour tabax HLM bi nga xam ne moom la HLM waaye di bëgg bu yàgg a yàgg. Beneen bi mooy gis fi suñuy waajur yi ñun ñëpp, muy man, muy jàmbaar yi si ginnaaw ñëpp, seen i waajur, seen i xarit, seen i nijaay ak ñëpp, ñu ñëw toog di déglu ngir xam ni seen doom yi li ñu doon nekk bu ñu leen gëjee gis wala bu ñu naajee, donc ci politique bii la ñu nekk. Te politique bi moom moo tax tey ñoom ñu wuy suñu pour xam ne carrément teguñ suñu tànk ci leneen loo xam ne yarewuñu ko. Alhamdulilah, sant nañ bu baax a baax waa HLM yëpp, sant bépp parti bi nga xam ne militant parti bi ak responsable parti bi nga xam ne def nañ déplacement ñëw fii, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di wax ne tey la liggéey bi commencé, fas yéene nañ teg jéego yoo xam ne fii ci kanam dinañ gis beneen xar kanam bu bees ci responsable Awalé yi, mais également ci militants yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir commune bi yëpp.
Dak Medina.